Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxamis 25 ci weeru kori atum 1443, yamook alxamis 26 ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy doore xibaar bu tiis bii di lakk gu metti gu am ca hôpitalu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan, 11 liir ñàkk ca seen bakkan. Jëwriñ ji nu dénk biir réew mi nag ma nga woon ca barab ba ànd ak mbooloo mu am solo. Jëwriñ ji nu dénk wér gi yaram gi moom di Abdoulaye Diouf Sarr da ko fekkoon ci tukki fële ca Genève, waaye nag xamle na ni daal da koy dakkal ñibbi si ci réew mi na mu gën a gaawee. Njiitum réew mi Macky Sall moom génne na ab bataaxel di naqarlu mbir mi bu baax a baax, tey masawu mboolem njaboot yi ak waa Sénégal gépp, tey ñaan nag ñu ubbi ak luññutu ngir xam daal mbir ya ca yan anam la amee. Waa lëkkatoog Yewwi Askan Wi ñoom itam nee ñu dakkal nañu mboolem seeni yëngu diirub 3 fan, tey masawu njaboot gi yépp. Ci turu Ali Imran TV nag ñu ngi masawu njaboot yi yépp, tey ñaanal mbokki tuut tànk yooye Yàlla may leen xolub muñ. Coow jugaat na ci diggante jàngalekat yi ak nguur gi. Waa SAEMS ak CUSEMS ñëpp nag soobuwaat nañ ci selanglu fépp ci biir réew mi. Li ko waral nag nee ñu daal nguur gi lam torlu woon ak ñoom jëfewu ko. Jëwriñ ji nu dénk gafakay réew mi ak kopparal gi Abdoulaye Daouda Diallo nee na moom mbetteel dëgg la am ci jàngalekat yi, ndax daal li ñu foog demewul noonu. Ñoom dañoo yaakaar ni li ñu leen yokkal dañu leen koy joxandoo, te nag demewul noonu. Fii ba atum 2024 weer wu nekk dañu ci comp dara, te ñoom sax nag waroon nañoo xaar nag ba seen bulletin de salaire yépp génn, ñu mën a xam daal nu mbir ya lépp demee. Di leen woo daal ñu ànd ak dal te ñëw ñu waxtaan. Fële ca Kaolack, liir ba ñu yóbbu woon ca margo ba te deewul, assistante infirmier ba defoon nag lu ni mel, démb la doon janoog toppekat bi, muy sàkku nag ñu tëj ko 6 weer yu muy tëdd. Ci pàttali nag njabootu xale ba rocc woon nañu njure ba ñu defoon. Dogalub àtte bi nag dina rot 1 fan ci weeru juin wii di ñëw. Baykat yi dër ya nekk nag ca Daaru Xuddoos nga xam ni daal ñooy yëngatu ci mbayum soble yu ni mel, ñu ngay yuuxu wàllu, ndax daal nee ñu soble su bari sañu bay ma ngay yàqu ca seeni yoxo, ndax daal amuñu fu ñu ko denc te it gisuñu ku ñu ko jaay. Lu mat daal 100,000 ton ma ngay yàqu ca seeni loxo, ñuy yuuxu wàllu nag tey ñaan càmm gi mu taxawu leen. Ñu dem ca Kédougou, ca dëkk bi ñuy wax nag Missirah Dantela, ñetti xale daal yu fa doon sangu ca dexu Sakadora ñoo daal di lab daal. Ginnaaw ba nu demee àndoon nag seeni morom di sangu, ca la ñu labe. Ca noonu nag la xale yanu àndaloon dem woo waa dëkk ba, ñu ñëw. Waa dëkk ba nag taxaw nañu temb daal ci jàppale njaboot gi. Dañuy daaneel ak tàggat yaram, wax ci quart de finalu coupe Sénégal. Démb Casa Sport jàll na ci demi-finale yi ginnaaw ba mu amee ndam ci kaw Port 1-0. Linguère bu Ndar moom itam am na ndam ci kaw nag kii di Jàmbaar ca teg dóor ya 4-3. Ca biir jongante ba nag danoo témboo woon 1-1. Tey jii ci alxamis ji nag danañu jongante ñaari jongante yi ci des di dox nag ci diggante Étoile Lusitana ak Thiès FC. Beneen jongante ba nag ci diggante ñaari bari Tëngéej yi lay doon, di Agile bu Rufisque ak Tëngéej FC. Mbokk yi, lii mooy tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV. Ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg ndeem soob na Yàlla.